Combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam, dama def ak yow comme ça man livre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi. Doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóolul ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com. Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey mercredi 28 juillet 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Kor Mame Boucar Ndour. Maa ngi lay siyaare.
Omar, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Tey nekk rek mercredi 28 juillet 2021, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Naka Siin ak Saalum ak Jilaas ak yooyu?
Siin, Saalum.
Tund woowu yëpp.
Tund boobu yëpp a nga fa, Omar, ñëpp a ngi si jàmm vraiment. Dëkk ba moom boo fa gëjee ba dem fa, des fois xam nga rek day laaj nga jaayante rek toog fa quelque temps, parce que waaw, daanaka mën ngay def at boo xamante ni pour nga def fa 2 jours sax problème la. Fi nga dëkk moom, xam nga am fa say waajur, say frère, say sœur. Waaw, yaa ma gën a xam daal, am na jàmm daal, am na jàmm ju.
Am na soxna soo waaye fas wa.
Am na jàmm daal, am na jàmm ak salaam. Ñu ngi waaj nag, ñu ngi waajal, waaw.
Yaa ngi Lamine moom war ngeen fas.
Waaw, ñu ngi waajal de, ñu ngi waajal, di ñaan Yàlla rek Yàlla matal lépp rek, xam nga rek yaa ma gën a xam daal, waaw.
Am na solo, Boucar Ndour. Journal bu suñu làmb la ñu koy daal di ubbee, mu ñëw ak ñun ci li nga xamante ne nii moom mooy li promoteur yi bañ te ñu bëgg leen koo exiger pour bu ñu ko nangoo làmb ji mën a continuer, muy huis clos total. Suñu déglu bu yàggul dara, suñu père Gaston ne woon huis clos partiel ba joxe woon nombre de places boo xamante ne ni moom bëggoon na ko ci biir stade bi. Bii nag dañu leen ko bañal totalement, ñi leen huis clos total moom bu ngeen ko bëggee mën ngeen a tëgg.
Waaw, huis clos total bu ngeen ko bëggee mën ngeen a tëgg, Omar. Mu nekk nag loo xamante ni tey lu doy doy wàlla situation bu daanu démb si ndoddal promoteur yi encore une fois de plus, parce que daaw amoon na, ren mu amaat. Lii mooy wane que ne rek tey lamb joxuñ leen considération, lii mooy wane rek que ne promoteurs yi joxuñ leen considération, lii mooy wane que ne rek maanaam tey ku si nekk tey maanaam tey gëdd gi nga doon gëdd wala fëgg bi nga doon fëgg sa dënn rek, lii moo lay won ne des fois da ngay toll foo xamante ni tey li ñu naan ne boo defee rétrospection rek da nga xam ne amaana doo dara, wala maanaam tey considéré wuñ leen. Kon mën nañ ne ñoom moom daanaka tekkuwuñ dara si nguur gi, nu ñu ko mën a waxee benn côté entre guillemets, parce que yaakaar naa ne nguur gi bu jëlee yenn décisions yi sans mu tàggu leen, wala mu jël yenn décisions yi te du leen seet tenir en compte, mooy wane rek ne maanaam tey considéré wuñ leen.
Man ce qui m'étonne, Boucar Ndour, mooy fi coronavirus wulee ñaay, maanaam ci dëkk yi nga xamante ne nii fa la jógee, fa la gën a méttiwee, seen ay compétition ñoom ñu ngi koy continuer, ut solution yoo xamante ne nii nit ñi dinañ ci adapté wu. Pourquoi pas ñu waroon leen nangul huis clos partiel, ñu xool naka la ñu koy defaree ba mu gën a nice, parce que nag Boucar, sénégalais dëgërul bopp.
Sénégalais dëgërul bopp mooy li ma la wax rek, maanaam tey maanaam gouvernement muy président Macky Sall ak gouvernement am yëpp maanaam tey considéré wuñu làmb, Omar. Boo bëggee dégg dëgg rek, bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg, maanaam considéré wuñu làmb, parce que même bu fekkoon mënoon nañ bàyyi sax benn ñu tëgg benn journée sax, testé xool ba xam ndax dinañ respecté mesure barrière, ba xam ndax dinañ ko def dans les normes sax ñu mën a wax, waaye defuñu ko. Jour bi ñi nga xamante ni tey annulé nañ combat rent DKR bi, Omar, journée boobu noonu tey Antoine Diome mu ngi doon def meeting dëkkam, dernier fan du monde. Macky Sall def na fi tournée économique dernier du monde partout. Kon yaakaar naa ne loolu yëpp rek day firndeel que ne rek maanaam tey bëgguñu la am. Ñoom daal bu leen arrangé ñu ne Covid am na, bu leen arrangé wul ñu ne Covid amul. Loolu yaakaar naa ne loo xamante ni tey mën na si tenir compte, donte nag feebar bi am na, donte mu ngi lor, donte mu ngi rey ay nit, waaye yaakaar naa ne tey Omar, ni mu koy waxee tout le temps rek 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 rek, am na yeneen coronavirus yoo xamante ni tey ñu ngi Sénégal di rey Sénégalais, mooy maanaam pauvreté bi am Sénégal, te làmb nekk facteur de développement, di am ay ni ñu ko mën a waxee rek ay bakkan yu muy sauver, waaye di am tamit ay njaboot yoo xamante ni tey làmb moo leen di entretenir.
Am na solo, waaye lu mel noonu tax na ki nga xamante ne ni moo waroon tëgg le 31 juillet diggante Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier, di la promoteur Gaston Mbengue, yëkkati na ay kàddu ci décision bi nga xamante ne ni moom lañ jël.
Une sage décision bu ko waxee, des fois xëy na il est contraint pour wax ne c'est une sage décision, Omar. Waaye yaakaar naa ne tey promoteur bu mel ni Pape Abdou Fall, donte wax na, waaye daal tëgg combat mu échec.
Nga reprendre at bu jaayantewaat déwén si tëggaat ko mu échecaat. Loolu ku la ne ku mu ne ku la wax ne neex na tamit dalay wax lu ko neex. Donte li ñu am yaakaar ne tey moom lañ mënoon gagné si combat bi, état du ko ko jox. Donte su fekkee ne mën na ko proposer dara wala jox na ko dara, parce que la fois passée am na lu ñu génne woon, moom bokk na si ki ñu gënoon a ëpp li ñu ko jox, waaye yaakaar naa ne li ñu ko jox nekkul sax le un centime par rapport ak li mu jotoon a fere ci combat yooyu noonu. Kon yaakaar naa ne Gaston Mbengue bu waxee loolu tamit, il est contraint rek mu wax ko, amul pexe. Donte nag am na ñu naan ne état moo ne ci ginnaawam, état moo ko jox xaalis. Kon su fekkee ne état moo ko jox xaalis ni ko nit ñi di waxee tey, loolu rek la mën a wax tey ngir dalal xelu état, waaye ngir état bañ ko mere. Waaye daal li leer ba leer mooy ko ne tey bu nekkee une sale décision pour Gaston Mbengue tamit, am na ñoo xamante ni tey dañ jàpp ne maanaam tey décision la boo xamante ni tey c'est une décision hâtive boo xamante ni tey ça va à l'encontre de la volonté di si ñi seq làmb.
Waaw, keneen ki nga xamante ne ni itamit nag Boucar yor na mbër di Aziz Ala Ndiaye, nekk léppi Balla Gaye numéro 2, nee na décision bi métti woon na Balla Gaye numéro 2 au début, mais bi mu demee ba ci biir te ko sante Yàlla.
Métti na Balla Gaye, métti na keneen ko dul Balla Gaye, parce que tey mbër yi ñu jox avance tey ñu fere si seen avance yëpp ba dem wutiwaat xaalis fere si ba war a bëri ñun annulé combat bi, métti na si ñoom Omar. Kon yaakaar naa ne su fekkoon ne lu ñu jël à l'avance la, mais pourquoi pas ñu def ko huis clos Parcelle, arène nationale 22 000 places la. Kon dans les normes tey 10 000 personnes war nañ mën a ñëw seetaan si làmb ji si yoon, te kenn du laal sa morom, kenn du taqaloog sa morom, kenn du buuxante sa morom, parce que ku toog da ngay bàyyi benn place. Kon yaakaar naa ne 22 000 places boo ko defee andi fa 10 000 personnes sax war nañu mën a seetaan làmb ji si dans les normes. Kon Sénégal war na mën a dépasser foofu noonu. Fii tey ay intellectuels ñoo fi dëkk, ay nit ñoo fi dëkk ñoo xamante ni tey ils sont majeurs et vaccinés, ñu xam nga nit ñu muus nuñ ko mën a waxee. Kon war nañ mën a organiser loolu, police ñëw, gendarmerie ñëw, gars yi takk masque yor gel yi. Kon war nañ mën a organiser loolu, parce que maanaam Sénégal moo nekk dëkk bu pauvre. Sénégal maanaam dëkk bu pauvre la ba pare am ay bor. Kon boo tëjee économie bi da ngay gën a rey, da ngay gën a reyaat dëkk bi, Omar.
Moo tax Pape Abdou Fall moom ba tey rek nee na d'accordul benn yoon ci huis clos total, moom nanguwu ko.
Waaw, huis clos total mënta nekk, parce que huis clos total boo ko defee tey foofu intérêt dootu fa am, te tey lamb investissement la. Kon donte li ñu naan dafa am investissement à long terme, waaye am investissement à court terme, lamb investissement la. Kon boo investir da ngay xaar retour d' investissement. Kon mënoo tëgg sa lamb frais si des centaines de millions pare def ko huis clos, kenn du seetaan si. Qu'on se dise la vérité, même boo defee pay per view tey mënoo am, mënu la génneel li nga fere ci lamb ji yëpp. Kon le minimum c'était que ñu bàyyi def ko huis clos Parcelle, ñiy seetaan si, ñiy toog seen kër, diaspora bi jënd seen i code mën ko seetaan.
Waaye ginnaaw ba promoteur yi waxee, Boucar Ndour, le président des amateurs Doudou Diagne Diecko yëkkati na ci ay kàddu moom itam.
Waaw, à l'impossible nul n'est tenu, nul n'est tenu, loolu la wax, maanaam que ne rek ndogal la boo xamante ni moom maanaam kenn mënu si génn. Waaye nag ndogal la boo xamante ni tey kuy jël dogal yi nag war na di mën a sóoraale ba xam ndax dogal boo ko jëlee conséquences yi muy def, conséquences yi, parce que mënoo jël décision rek te xalaatoo maanaam décision yi li mu mën a jur ëllëg, lu baax la wala lu bon lay jur wala leneen ak leneen. Lamb ji ku ne gis na situation yi fi ci jamono bi yi dëkk si dëkk, situation yi jëkk bi nekkoon, Omar. Mbër yi sonn, ñi ñi sonn, ñu dul mbër yi sax sonn, parce que lamb du mbër yi kese ñoo si gagné. Kon yaakaar naa ne liñ defaat nii moom wane na rek ne état bëggul lamb. Kon nag jot na ñi yor lamb am seen fulaay ak seen fayday bopp, Omar, waaye tamit am seen autonomie. Lamb amul autonomie parce que lamb dafa dépendre.
Am na solo Boucar, waaye second report diggante Siteu ak Papa Sow. Boucar, man bu dee sonn rek ñoom ñaar nii laa gën a yërëm ci làmb ji jamono ji, parce que seen combat nekk na combat boo xamante ne on peut dire que xaalis bi bariwul bari boobu noonu ñu koy reporté. Boo xoolee Siteu amoon na courage ne dina bëre, ndax def na sax open press bu yàggul dara.
Waaw, def na open press, loolu yëpp da doon firndeel que ne rek bëgg na bëre, da doon firndeel que ne rek ni pare na, da doon firndeel que ne lamb ji jaral na ko, waaye da doon mañi ku confirmer waat que ne rek lamb la am, lamb la bëgg, lamb lay dund. Kon yaakaar naa ne Omar bu ñu defee loolu noonu tey, maanaam tey nekk na luy rayaat lamb rek, waaye nekk na tamit luy rayaat li nga xamante ni rek maanaam tey moom mooy suñu sport national, waaye sport numéro 1. Kon yaakaar naa ne muy Siteu muy Papa Sow, même seen camp instant yi Omar dañoo am lu leen métti, parce que dafa métti tamit waaj combat 2 at yoo xamante ni da ngay waaj mu échec, nga waajaat mu échec si loo xamante ni tey teguwul fenn. Yaakaar naa ne Omar dafa métti te jot na nag gars yi taxaw. Xam nga depuis loolu mbër yi dañuy wax rek, mais tey yaakaar naa ne mbër yi bu ñu wàccoon ak seen supporter tey def marche, li ñu bëgg dañ koy am. Donte nag waxuñ ne tey dañuy def lu leen neex, mais maanaam nañ ñu bàyyi ñu liggéey. Kon yaakaar naa ne loolu daal nekk na loo xamante ni tey droit la.
Droit la. Man li tax ma gën ko yërëm sax Boucar, moom Siteu bu waxee ba ni kenn nekkul ci sama ginnaaw, kenn jàppalewu ma, te xale la boo xamante ne nii bokk na ci ñu ëpp mbooloo ci làmb ji, te loolu la politicien gën a soxla. Gris Bordeaux di président des lutteurs moom itamit yëkkati na ci ay kàddoom démb ginnaaw bi décision bi wàccee. Li mu wax rek nag moom nee na du ñu toog croiser les bras, parce que nag dinañu xool naka la ñuy def ba ñu bàyyi leen ñu bëri.
Waaw, duñu toog croiser les bras, parce que tamit problème bi yëpp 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 Omar mooy que ne rek booloo bi amul si làmb rek, division bi am si làmb moo tax tey rek état di jël yéen yëpp di ko teg ci kaw làmb tey. Waaye bu ko leeroon na tey bu Gris Bordeaux wootee, ténor yi jóg, Eumeu Sène jóg, Ama Baldé jóg, Modou Lo jóg, Siteu, Papa Sow, maanaam tey ñi ne si làmb yëpp jóg, yaakaar naa ne luñ bëgg def def ko. Kon état buy jëlaat yenn décisions yi di ko jëmale si làmb, non, dina ko xalaataat. Waaye nag xëy na jàpp na ne maanaam làmb moom unanimité wala tey booloo amul seen diggante. Kon xëy na looloo tax lépp lu ñu jël rek duñ leen si jël en considération.
Les arènes daal di ñëw ak ñun ci ñaar ñi nga xamante ne nii mën nañu ne kenn ki moom moo yar kenn ki, diggante Eumeu Sène ak Mohamed Ndao Tyson. Ca bul faale la woon ba léegi. Ñu jékki-jékki ñu ne am na benn problème bu amoon ci seen diggante Eumeu Sène ak Tyson, ñu ne neexoowatuñu. Ñu ñuy xamal ni fi mu toll nii am na ay bonne volonté yoo xamante ne ni ñi ngi liggéey ci loolu ngir ñoom ñaar ñu nekk ci jàmm, ngir ñoom ñaar ñu delluwaat nañu meloon.
Ngir ñoom ñaar ñu delluwaat li ñu meloon, Omar. Loolu nag, Omar, lu baax la, dox tànk jàmm lu baax la. Waaye nag Omar, en général moom histoire bu amee wala tey xuloo bu amee wala tey xeex bu amee si diggante ñaari nit, faa mu am ku tooñ. Kon nag ki tooñ, heure boo ko xamalee ne yaa tooñ rek, amaana tey problème mën na fa jaar réglé wu. Waaye nag ki fekkee ne tey maanaam tey tooñ dafa am ku ñu tooñ te nangu ñu tam situé dëgg bi, ñaar ñoon tey pour ñu jubóole leen day jafe, wala donte bu ñu leen jubóole woo tamit maanaam maslaa moo fay di am rek, waaye jubóo du am. Kon yaakaar naa ne diggante bi nag bu ñu sañoon nag dina ratax, donte mënuñ ne sax dina mel nañ meloon, waaye dina ratax, parce que amaana tey li tax tey ba ñoom ñaar tey mënatuñ jaaroo taal, amaana kenn ki moo ko def moromam. En tout cas daal li leer bale rek mooy ko ne nañ fexe daal nuñ ñu situé li nga xamante ni tey moo di toori rek, jéem a passer l'éponge nu ñu koy waxee.
Gëm naa leen sax nag Boucar, ñàkk waxtaan rek moom moo fa amul, ndax Eumeu Sène boo xoolee ci ay sorteem yi mujj yëpp tuusu Mohamed Ndao Tyson mii lay tuus. Ba noppi ma seetaan ko bu yàggul dara mu ne day namm sax parfois doomu Mohamed Ndao Tyson, ndaxte xale la boo xamante ne ni xale bu ko takkoon la lool.
Waaw, loolu yëpp mooy li may wax rek, maanaam mooy ko ne rek maanaam tey comme jàmm amoon na seen diggante, affinité amoon na seen diggante, am na lu bëri luñ dund loo xamante ni tey maanaam tey amaana ñoom ñaar rek xam, ñoom ñaar a xam. Kon yaakaar naa li ma wax la rek, maanaam nañ xoolaat daal seen diggante rek, xool daal liy ñuul si soow bi ñu génne ko ba pare, ñu ko defee ñu mën a naan soow bi.
Comme Fass ak Ndakaaru la ñu boole daal, moom mën nañoo boole bul faale ak Tay Shinger.
Waaw, loolu yëpp ça dépend, maanaam loolu yëpp rek ça doit être résolu autour d'une table rek, ni ma ko foogee rek mooy maanaam faaw waxtaan bi am, te si biir waxtaan bi yëpp tamit maanaam tey faaw maanaam ñu dindi jam-jam yi, parce que xëy na moo tax jàmm mënta am, waaw.
Yaakaar naa ne leeral tey loolu rek la woon.
Waaw, leeral yi Omar tey li si ëpp loolu la woon rek, di jaajëfalaat ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm rek. Fi mu toll nii nag gaa yëpp jàqaat nañ corona bi nag, donte mu ngi fi, na nit ñi gën a fagaruwaat rek, gën a jëlaat seen i matuwaay, waaye tamit rek takk masque yi.
Suñu loxo yi di ko diwoo.
Waaw, mën nga boo teewul sel sax mën nga sax mën nga raxasoog saabu. Waaye daal li leer bale rek mooy kon tamit maanaam nguur gi nañu jëlaat considération askan wi.
Troisième vague moom bu ñëwaatee Sénégal, le président Macky Sall am na ci part de responsabilité, ndax tournée économique am yooyu muy def, policiers yi takkuñu masque. Ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo jëloon, ñoom la jëloon comme genre sécurité privée, takkuñu masque. Ñi ko toppoon ci ginnaaw kenn takku ci masque.
Waaw, loolu yëpp maanaam nekk loo xamante ni rek lu ñu seetaan la rek, maanaam li ñu naan ne des fois dañu bàyyi ba jaan gi jàll ñuy dóor si watar gi, nekk na loo xamante ni daal mënoon na ñàkk. Waaye nag ni ma ko waxee rek, maanaam nguur gi moom fekk maanaam tey jëlul en considération askan wi, respecté wul population bi, dëkkin bi du mën a neex, dundin bi du mën a neex, te askan bi ñoo si gën a sonn rek. Parce que tey Macky Sall ñi dañ ko wóolu woon ba dénk ko réew mi. Kon nag yaakaar naa ne war na mën a doxal, war na mën a yërëm askan wi, parce que askan wi sonn na lool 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 lool. Tey boo génnee Dakar gis li nit ñi di dund, nga xam ne dëkk bi métti na, nit ñi dañuy dund au jour le jour. Kon nañ fexe daal nañ def ngir mën a ñoŋal, parce que réew bu nit ñi liggéeyul rek maanaam développement mënta am foofu.
Jaajëf Boucar, kon ba suba ak jàmm incha allah.
Ba jaajëf.
Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam na ma def ak yow comme ça ma livre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang. Fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.